Ñuy jóge Pikine, ñuy jóge Kër Massar, ñuy jóge Buun, ñuy jóge fu ne. Man Fou ci loolu laay focus, man Fou ci loolu laay dox. Du ma dugg ci détail, détail bu ne xaw na fi. Yéen ñëpp déggandoo ngeen ko, coow li, coow li, Fou lii, Fou laa. Mais yéen xam ngeen ma maay kan. Xam naa ne bu ngeen tëddee seen xel day dal. Man si boppam xam naa maay kan. Man su ma doon góor jigéen, jaruñu mooy yóbbu dama defal test, nañ ma taal, parce que gor laa, doomu gor laa, xaw ma lu ñaaw, te gaynde laa, gaynde laay musa doon. Maam new fi ngir Yàlla ak yeneen bi, ma di leen ko grâce, di leen ko ñaan, bokk leen ndey, bokk bàyyi, ñu foire ko foire bu neex, clients yi ñëw, ngeen accueillir leen, jaay leen ci fulla ak fayda, neexal leen. Yéen cag-cag yi ngeen jël seen kétalaay kàttan liggéey bi. Cag-cag bi amatul ay livraison de livraison yi bu ñëwul pareegul, duggul leen ci biir place bi, ngeen jàppale employé comme niñ ko defee woon. Ñi fi nekk am nañu cag-cag yoo xamante ne am nañ jabar, am ay doom, am famille. Yéen ñëpp am ngeen famille, ku ci ne sa wërsëg ci Mame Ndiaye nga koy jëlee. Kon amuñu luñ ko fayee. Xam nga luñ ko mën a fayee nii? Événement bii di ñëw, ñun ñëpp ñu jaayante ko, rayante ko. Teraanga bu ne defal nañ ko ñun ñii. Kanta man waxuma sama bopp, mais yéen laay wax. Neewu fi nag, mais fi ngeen ko war a war yéen ay ñan, fi ngeen ko war a yéen ay kan. Neewu fi, bu ñëwee dafa war a bég, bu ñëwee daa war a kontaan. Foire lañ jëm, ñu xeex dafa bari. Ñun ñooy pire ennemi gars yi, parce que ñoo mën ñëpp. Loolu bu yoba nga xam ko, ñun ñooy pire ennemi gars yi, ñoo mën ñëpp. Jarul détail bi di bari de, ñëpp ci ñu bool la ñuy xool. Ñoo mën ñëpp, ñëpp ñoo leen mën. Pour nag ñu téye loolu, xam nga la moo koy wane? Boo ko nday, boo ko bàyyi, liggéeyandoo, dóorandoo, amul patron. Ba ngeen ma xamee ba léegi, dama fay woote ne man maay patron place, musuma musul am. Su ma xëyee damay mel ni yéen, parce que rêvé wu ma loolu, parce que man ku ma gis dama lay jàppee ni sama bopp, xeebu ma kenn.
Fou, ci loo nekk?
Maa ngi nii fonkat.
Yaa ngi ci jàmm?
Nice.
Mais Fou, par rapport ak coow li, boo xëyee dégg attaque góor Yàlla bu mel ni Fou, ñu koy tudd ci yenn détails ba tey kenn gisul nga wax.
Mambu 2 jours la, mambu 2 jours la. Boo amul loo lekk, da ngay am loo wax kay. Moo tax leen bàyyi ñu wax. Ñëwal ci foire bi.
Mais par rapport ak sa famille laa wax, xam nga yenn yi tamit nga koy def góor Yàlla, di ko teg góor, loolu neexul.
Waaw, neexul moom. Bu dee waaw, bu dee waaw, foofu nag mooy l'essentiel bi, foofu mooy problème bi. Le fait que problème bi, waaw, mooy ñooñu ñoo lay sonal, ñoom ñooy stressé. Mais yow mii ki nga yow xam nga ki nga doon quoi, quel que soit alpha, yow yooyu du la déranger, du la déranger quoi, parce que xam nga yow yaay kat, xam nga yow en personne, xam nga ban genre nga.
Waaye sa famille ñooy xaw a ñenn ñi di wax.
Waaw.
Tey ñu doon wax naan Fou dañ koo jàpp wala Fou dañ koo tëj.
Buñ ma jàppee, jaruñu bay ñu may tëj, nañ ma taal.
Mais par rapport ak foire bi.
Wool ma Kumba Ja.
Par rapport ak foire bi d'abord, ana Mame Ndiaye?
Maam day noppalu.
Day noppal. Par rapport ak foire bi, noo leen koy waajee?
Mu ngi nii de, xale yi ñoo koy def de. Ami Ndiaye, ay Ami Ndiaye ak Kumba Ja, ñoom ñaar ñoo koy def de, ñoo koy yëngal ba mu yëngu.
Ami Ndiaye. Ami Ndiaye.
Foire bi lay wax, ma ne ko yaa koy def, yaa Kumba Ja, yéen a koy yëngal ba mu yëngu. Yaa Kumba Ja, yéen a koy yëngal ba mu yëngu.
Mais Ami Ndiaye, Ami Ndiaye, yenn kàddu yi boo toogee nga dégg ñu koy wax sa papa, sa xarit Fou.
Man loolu ay reetaan la may def.
Foire bi ñaar ñi ñoo koy def, ñoo koy yëngal ba mu yëngu.
Guy gi.
Ñoo koy def ba mu neex.
Loolu ay reetaan la may def.
Ñoom ñaar ñoo koy yëngal ba mu yëngu.
Fu yow bàyyi ma ma wax. Loolu ay reetaan la may def guy gi. Non sense la. Réew mi nee naa la, buñ la bëggee xoxatal, ñeent yi lañ lay wax. Buñ la waxul tey giwin bi, ñu ngi lay wax góor jigéen. Buñ la waxul góor jigéen bi, ñu ngi lay wax caga bi. Buñ la waxul caga bi, ñu ngi lay wax dëmm bi. Te loolu yëpp nag dañ koy dékku, ndax ñun ñoo bindee nu tama. Kon nag dañuy tëggoo ñaari boor. Waa kay, foire bi nag ñoo ko nar a foire ci jàmm ak salaam. Tubaarikàlla, man ak Kumba Ja, xaar leen lu nekk nag.
Dana mel na songolo conko.
Xaar leen lu nekk. Xam naa xale yi sénégalais yi nangu nañ seex.
Barke sàkkati Daaru Salaam.
Dëgg la.
Bu fekkee li may wax amul, yàlla naa dem fële. Dama ne foire ren bi dana mel na tuq su bënn sañ ba réer. Dana metti. Xam nga lu metti mooy foire bi, naaj bi dana tàng, nit ñi danañ bari, ndox mi dana bari, ñu jaay xaalis may ne sax am na.
Laa la wax, foire bi guy nañ ko dëpp ba mu wax barki alxuraan, bakkan la ñuy teg, liggéey liggéey laa la wax. Laa wax surtout ñaan yi ku xool si ñoom da ngaa war a liggéey ba dee. Barki alxuraan, ay jàmbaar rek, barki Seydina.
Kumba Dia.
Naam, lu maam waxoon rek laay wax.
Boo déggee yenn kàddu yi ñu koy wax Fou.
Moo loolu du ma ci débat, ndax ñun xam nañ ko góor gi ñu yor, jëkkër ju mot jëkkër lañu yor.
Kilifa lañ yor, góor Yàlla lañ yor. Moo tax sama yaay démb moom génne, dama ne ko yow waroo wax, doo def comme fu gaynde gi. Nee naa la maam mooy gaynde gu jigéen bu xiiroo, gaynde gu góor gi daal di xiiru wane boppam. Te kii gaynde la, góor Yàlla tigi. Ku ne bëggoon naa am jëkkër ju mel ni fu, waaye du ko am de. Benn la woon te Yàlla jox na ko Maam Ndiaye Savon. Nee naa la foire bi xaar leen ñu boppu liir rek, boppu kaña dong doon jul Waaw.
Kumba, ba pare dafa am lu ma bëgg a wax. Guy gi dee teel a yeewu. Dama lay soxla ci foire bi.
Waaw, guy gi dañoo bëgg buñ tourné rek daal dina Alaaji guy gi, Alaaji Seex rek ñu daal di
Waaw, foire bi na ko ñëpp waaj.
C'est-à-dire waaw.
Guy gi.
Waaw.
Foire bi na ko ñëpp waaj.
Waaw.
Léppay am lépp.
Waaw.
Léppay am lépp.
Waaw.
Lu waay di jënd rek si foire rek day am incha allah.
Mais c'est-à-dire Mais c'est-à-dire par rapport ak coow li sa famille actuellement nii noonu la koy dundee mentalement?
Falaa mën a yem. Mais ñun xam nga rek guy gi, ñun yàgg nañoo dégg lu ne, guy gi yàgg nañoo dégg lu ne. Kon es bi amul lenn loo xamante ne nii nit dinañu ko wax rek mu ñuy déranger wala ñu suñu xol daa dem ba daa toj si lépp. Billaay, lu ñu dégg baax na, jël nañ lépp teg si loxoy borom bi, jël nañ lépp.
Coow li ni muy demee, ñii naan dañoo war a génn dem porter plainte. Mais booba tey ñu dégg leen ngeen calme rek.
Billaay wallaay Jël nañ lépp teg si loxoy Yàlla rek. Atab Yàlla moo gën atab nit. Ñu jël lépp teg ko si loxoy borom bi. Waaw, man loolu rek laa am lu may wax, jël nañ lépp teg si loxoy Yàlla.
D'accord.
Macha Allah.
Siyaar naa la.
Guy gi non, maa ngi si jàmm baax a baax.
Nga liggéey bi.
Kontaan, continuer rek te xam ne waaw.
Sa diggante ak Fou.
Waaw.
Mel ni xaritam yàgg.
Yàgg nañu, waaw.
Tey nga xëy un bon jour nga dégg Fou ñu koy tudd ci mbirum góor jigéen, naan dinañ ko woo wala.
Loolu bu ko jógee dégg guy gi ay ree la ma def. Mais ma loolu maa lay këpp, ay ree la ma def. Ndax fu bi ma xam nii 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 nii, fu bi ma xam ngeen tey naan dañu koy tiim affaire góor jigéen, yéen ay ree sax ngeen ma def. Guy gi loolu ay waxi naka saxa la. Nekk leen nit, yéen ñi bëgg seen visibilité yeeg wala seen kii yeeg. Fu lu ma xam si moom guy gi laa la wax, ku dee ak sa bàmmeel, billaahi wallaahi wallaahi nag laa lay waatal. Ki ngeen bëgg tuumaal nii as gor la, seen waa dañ koy yaakaar. Barke alxuraanu karim, famille lëmb lay dundal. Kii jàmbaar la, bu leen ko dugal si yenn détails yeeg yu kenn xamul yi nii nii nii, talul loolu instant yim toll nii. Loolu laa amoon si lu may wax guy gi, loolu ma bëggoon waxaat la. Trop dafa metti, daa mel ni tuuma dafa foor guy gi, tuuma si boppam moo foor. Barki Seydina Mohamed, balaa nga doon xam loolu yow tey ñu tuumaal la. Yow buñ la tuumalaan tey ngay xam ne tuuma dafa foor, tuuma dafa foor guy gi. Te nekk leen ay nit, ngeen bàyyi li ngeen def doomu jàmbur ji. Kii boobu ba léegi yéen koy jéem a sànq ja sànq wu. Kii jàmbaar la, borom baax la, barki Seydina Mohamed. Daa mel ni man rek man la laay doyee ay góor jigéen ñaañu bi la ñuy topp.
Waaw.
Kii xarit Fou la daanaka yëpp.
Waaw.
Boo déggee ñu wax.
Non guy gi xam rek ko xamul xamoo. Man amaana ne du ma génn sax ci réseau yi. Boo déggee maam ma la naan Fallou Bëredo, Fallou Bëredo, Fallou Bëredo. Man bi may ñëw fii kenn xaw ma Maam Ndiaye, xaw ma kenn, fu laa xam. Yaa ngi dégg? Bi may ñëw maa ngi tent, maa ngi newoon nekkoon si yeneen business. Yaa ngi dégg? Ñëpp naan Fallou kii bandi la, kii nii, ndax xam la ku dëkk Caaroy Jàmmagën Sicap Mbao, xam rek Malika yooyu noonu foo jaar ñu ni booy bi bandi la. Te bandi du si image nii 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 nii. Xam la mooy bandi, bandi si xel la. Waaw, bandi si dëggam si xel la. Ngay liggéey, jaamu Yàlla, fonk say waajur, loolu mooy li mooy kii. Man de waxuma la foofu rek. Premièrement maam léppam soo waxee mu ne Fallou sama sëriñ la. Fu mënoon naa xool foofu de, fu dafa bañ sax ba xool ay versement cag-cagi sax, ah versement cag-cagi noonu la naan Fallou encaissé versement yi. Xool dama koy encaissé presque un mois, 2 mois, fu du ma laaj xaalis bi ñaata la wala dara. Comprendre nga? Waaw, su loon xaalis bi moom moo ko dakaa intéressé wala dara, mënoon na chaque jour bu xëyee ni ma Fallou Bëri jox man lii wala jox ma laa. Comprendre nga? Te man sama premier jour yi ma fi ñëw laa la wax ba nii may waxee yow, sama premier jour yi ma fi ñëw, fu moo may jox passe aller retour may ñibbi. Amaana xaw ma ndax man fu yenn saa yi sax may yor xaalisam, kenn ñëw fii ah gis ko soxlaa, mu ne ma Fallou, mu ne ma yëkkati 50 000 nga jox ko wala yëkkati 100 000 nga jox ko sans kenn yëg. Moom sax du ko jox, danaan la Fallou jëlal sama xaalis nga jox diw. Comprendre nga? Man ma may ñëw, xam nga ku ñu doon jox passe, maa ngi nii lan laa yor, iPhone 17 ak yeneen ak yeneen. Waaw, di dawal si oto yi, foo romb ñu xam ne kii nice. Lu ma sol ni pile bi 25 000 lay jar guy gi. Grâce à kan? Am Maam Ndiaye. Maam mooy gaynde gi. Te wàcce nañ trois conteneurs nag, trois première ba troisième yëpp laa la wax, lépp dépôt la. Te dañuy dajji, dañuy wàññi. Waaw, may nees sax dañ koy jaay, paaxa ak lañ set leen du jaay.
Dañ koy tere si dëkk bi. À part loolu noonu, lépp la ñuy jaay. Waaw, comme day neex nem laa neexee, gerefaas lépp am na. Waaw, foofu laa mën a tëjee.
Maam du tey, démb la. Taxawu na maam guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, lu ma fekkee. Kon boo amee yenn yoo xam ne ñoo ngi koy wax, ñun waruñu yëngal, waruñu déranger, ndax dañuy xam ne lii ay waxi internet la, waxi vie la, pour nit wax ko am vie yokkute. Loolu ñoom lan la ñu bëgg. Mais ñun li ñu gëm mooy liggéey focus, ndax kenn ku nekk gis na réew mi dafa jamono ji dafa yëngatu, pëccoxoo na. Pëccoxoo bi nag ñun duñ ci mus a bokk. Li tax duñ ci mus a bokk mooy kenn ku nekk, yaakaar naa ne employé yu fi nekk yëpp da ngeen gëm seen bopp, nangoo liggéey. Mais première chose bi mooy lan? Dañoo jëm ci foire, te foire bi adduna ñëpp a ñuy bàyyi xel, adduna ñëpp a ñuy bàyyi xel. Ñun bu ñu foireul kenn du foire, bu ñu jaayul kenn du jaay. Ñun ñooy tax ñeneen ñi di jaay. Bu dul woon ñun, ñeneen ñi du ñu jaay. Dañ koy wax te dee, ndax maam moo fi indi loo xam ne kenn xalaatu ko woon, kenn mënu ko woon. Gaynde gi ñëw indi fi loo xam ni ñëpp a ngi ñuy roy ci ñun. Kon ñun dañoo war a booloo, manko, bokk ndey bokk baay, dimbali maam, ndax maam dafa sonn, lu nekk dégg na ko. Waaye ñun suñu bopp ñoo ko war a jàppale. Mooy lan jàppale? Mooy lañ doon def daaw, daawaati géej, ñu def ko. Mooy lan? Booloo, bokk ndey bokk baay, def foire bu musuta am. Te dinañ am foire boo xam ni du mus a am, muy foire ren bi bu neexee Yàlla suñu borom. Ndax lépp luy bagage, lépp loo xam ni nit dina ko soxla ci événement, am na fi. Kon ñun employé, bu ci kenn mer, bu ci kenn mer sa bopp, sa morom. Ku tooñ sa morom, ñëwal ba ci moom, am nga droit jéggalu ko, mu jéggal la. Mais buñ la nee defal lii, doomu aadama yi lu baax rek la yéene doomu aadama yi. Kon ñun ñi nga xam ne yéene nañu ko, ñun ñoo war a yéene suñu bopp lu baax, ndax ndimbal na ca fekk loxoy borom. Foire bi bientôt dina commencé, mais bu commencé, yéen cag-cag yi, mention spéciale, ndax ay jàmbaar ngeen, ndax événement bu jotee da ngeen di bàyyi seen lépp ñëw bokk ak ñun ci biir. Mu metti ngeen ñëw, comme ni ko fu waxee noonu nañ koy defee, mais lépp na tegu ci lan? Ci yoon bu jub, ndax jub moom mooy lépp. Mention spéciale, ngeen jàppale seeni jigéen, ndax seeni rakk ñoo fi nekk ak seeni jarbaat. Bu foire bi jotee na ñëpp takku liggéey, xam ne ci événement lañ jëm, ndax fii kenn ku nekk gis nga ni mu mel, àdduna fi daje. Boobaa ñëpp, kenn benn nit mënul yor lépp, faaw ñu am ñu ko jàppale. Mais bu ñuy jàppale nañ ko teg jub. Man toujours li may wax, man damaa dëggu. Lépp lu may wax, xooluma ci ma Sàmba, xooluma ci Demba, suñu borom rek laa ciy xool. Ndax nit noonu nga war a mel. Dañu jàppale maam. Kenn ku nekk nga téye sa làmmiñ, ndax am na loo xam ne moo ngi senn.
Bi fii place Mame Ndiaye, par rapport ak événement bi ñu bëgg a waxtaan, nan ngeen koy waajee ak foire bi tamit, nan ngeen ci bëgg a duggee?
Merci beaucoup Guy gi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégalais yi, Sénégalaises yi, ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi. Di waxee ci turu garde corps yi, ci sunu dirigeant John Sina, DG de Ramo, nekk garde corps Mame Ndiaye Savon, di liggéey ci structure bi. Tey maanaam li ñuy leeral rek, di ko leeral askan wi ak doomu aadama yi, que ni ñoo ngi waaj a jëm ci foire boo xamante ne amaana yàgg nañ ko xamee maam, yàgg nañ ko xam ci liggéey, yàgg nañ ko xam ci daan dooleem, yàgg nañ ko xam ci taxawal ay mbir. Tey nag ñu ñëw ak beneen façon ak beneen facette, fas yéene génnee liggéey bi Mame Ndiaye dooree liggéey ba léegi. Maanaam tey fi ñu toll nii nekkatuñu ci fu ñuy prouver, waaye pour won leen nouveau facette de Mame Ndiaye Savon, di leen xamal ni ñoo ngi ci taxaw pour seen mbégte ak li nga xamante ne mooy jëmal askan wi.
Mais par rapport ak sécurité yi ak clients yi aussi, parce que souvent clients yi bari da ngay dégg ñii naan damaa ñëw ñu ba ma, wala nga dégg ñii naan damaa ñëw ñu door ma. Vas-y, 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 vas-y.
Ñun on est là pour vous satisfaire, on est là pour vous satisfaire. Tout le temps suñu objectif du leen lu dul clients yi ñëw fi en bonne condition, ñibbi waat en bonne condition, am li ñu bëgg. Loolu mooy suñu yitte. Di leen wax ni parfois dañuy am compréhension, ñoon la ñuy ñaan ñu may ñu compréhension, parce que bu ñu nekkee presque 30 jours ci mission boo xamante ne tu n'as pas d'heure de repos, moomoo sa bopp, parce que da ngay dem ak yéene ak les risques du métier. On travaille presque 14 heures de temps yoo xamante ne dañ koy fournir pour seen satisfaction. Kon tey ñoom la ñuy ñaan compréhension ni dina métti nag, day métti, parce que contrôle bi dañ koy def de A jusqu'à Z, yaa ngi comprendre, condition de vie lépp dañ koy teg ci yoon, dañ koy teg ci yoon. Mais dañuy xam ne Liggéey rek moo tax ñu di ko def ak bëgg lu baax, bëgg yéen tamit ngeen nekk à bonne condition. Ba parfois ñuy contrôler yenn contrôler yu bëri yi nii, du question de bëri problème wala bëri kii, non non, bëgg ngeen nekk à bonne condition, kenn bañ a jaawale bagage am, kenn bañ a jaawale alalam, kenn bañ a sànni alalam. Loolu moo waral parfois muy metti suñu digganteeg ñoom, ba ñoom sax dañ naan gardien yi lii, gardien yi laa, mais lépp rek ngir bëgg lu baax la, ngir bëgg lu baax. Mais daal li may leeral mooy Mame Ndiaye Savon a une nouvelle section nga xamante ne dañuy jëm ci base boo xam ne ñoo ngi naan ñoo ngi waajal China bi, te China bi dañuy dem multidimensionnel parce que c'est une structure entreprise administrative commerciale. Ñuy jëm ci ñoo maa ñëw, ñuy jëm ci beneen façon boo xamante ne dina jaaxal Sénégalais yëpp daal. Di lay wax rendez-vous incha Allah rabi d'ici peu de temps di ngeen xam ne Mame Ndiaye Savon dafa ñëw avec une grande entreprise commerciale boo xamante ne y a des professionnels, y a tout le monde dedans. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax ni yéen daal yéen a ñu moom, ñoo ngi seen ginnaaw incha Allah rabi.